Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Ay ne moo ne day bu bëggee réer moom président Macky Sall mën na laaj Abdoulaye Wade ci jaar-jaaram, ndax fii muy jaar teg fi tànkam lii daanaka moo sànkoon président Abdoulaye Wade. Jël ku ko neex taf yëngal teg ci wetam, ñu mel ni ñuy séddoo alaluk askan wi sunu moomeel. Jël na fi ñu bari ñoo xam ne ay transhumants lañu, andi luñ ko dara lu dul rëppal nguuram gii mu daal di daanu yegg teer. Moom Abdoulaye Wade, tànk yii président Macky Sall jógtee loolee la jógtee woon, taf yëngal woo ko ko neex, jàpp ne nag transhumants yi mën nañoo andi coppite ci bëgg-bëgg gi nga xam ne moo nekk ci xoluk askan wi. Dee dem maaka soppi na tur waaye soppiwul jikko, waaye andi ab transhumant it mën na la yokkal benn nit, waaye ndax dina tax sénégalais yi am bëgg-bëgg ak yaakaar ci yow? Déet. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas élection locale yi moom jàll na, buntu bi ak gëm sa bopp gaa yaa ngi leen di wan gannaaw ndànk-ndànk. Tribune ne ma Daawur Ñaanjaay mi nga xam ne dafa tuumaloon gëm sa bopp ak Bougane Gueye ne ñoom ñoo ko woo ne ko mën na négocier ak waa Benno Bokk Yaakaar. Abdou Samad Diouf, candidat bu gëm sa bopp ci jàmm gën si Kap Mbaaw, daal dina koy weddi, xamle na ni Daawur Ñaanjaay yàgg na teg plan bi ngir wor Bougane Gueye Dany ak waa gëm sa bopp, te plan ba sax ca wor la daal di mujjee. Tribune ne ma Ahmed Aïdara day daal dinañ koy samp ca Géejawaay, am ay wor yu ca juddu. Élection bu bureau municipal bi mujj nañ koo dàq ba jëmmi jamono. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day démb tegam nga ci violence la daal di mujjee. Ahmed nag daal di mel ni kuy jëfee jëfu gaynde, daal di nag gësam Aliou Sall, menacé Racine Talla, daal di nag joxoñ préfet bi ne ko atel dëgg bu yëf yi sottee. Vox Populi xamal ma ne Malick Gakou day mooy doon maire honoraire bu Géejawaay. L'évidence yéene kaay ne ma ñeenti dëgg day la Ahmed Aïdara jébbal Aliou Sall ak ñamu àndal ci nag càcc gi nga xam ne ña ngi ko fas yéene amal foofee ca Géejawaay. Source a ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral blocage ba ca Géejawaay. Ahmed Aïdara ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ëppale woon ay conseillers. Ñu dem ba ca biir nag waa Yeewi njort ne am nay conseil yoo xam ne ëpp nañ leen, ndax ba ñu wotee premier adjoint bi benn noo dafa raw Yeewi. Xasante gaak saagante gaak wax lu ñaaw daal di dekki ca Géejawaay. Ñaari parti yi nag daal di toog ca salle ba ba minuit, kenn bëggul dem bàyyi sa morom mu déroulé. En tout cas la am ci Géejawaay démb ñaaw na. Direct News ne ma Aliou Sall ci boppam moo bëgg a fayu ci Ahmed Aïdara. Yëkkati bi ko Ahmed yëkkati ba biir weex rëppatal ci suuf, loolee la bëgg a fayu. Ahmed Aïdara ne leen duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ab hold up càcc ci wàllu élection la ñu bëgg a neemeeku ci Géejawaay, bëgg ñoo jaay doole, jënd ay conseillers, jël élection ba taf yëngal yóbbu ci seenu wet. Direct News ne attention de, xeexu Géejawaay gi day baye boo ngeen xam ne day doog a door. Booba Barthélémy Dias moom nguufaan na Ndakaaru, jël Khalifa Ababacar Sall def ko maire honoraire. Sud Quotidien moo ma ko xamal. Barthélémy Dias daal di jiitu jiital suusu a xamal ma ne 8 ci 18 adjoint au maire yi Khalifa Ababacar Sall daf koo raatale. La ca des nag ci séddoo ga diggante Pastef PUR ak Grand Parti ñoo ko daal di jël. Barti ne man day pare naa ngir liggéey ak institution yu nguur yi, waaye nag du ma nangu benn yoon ñu jéem a xeex benn maire ci réew mi beneenu xeex ci élection locale yi. 24 heures yéene kaay ne ma moom moo di conseil départemental ba ca diwaanu Kaolack. Tey jii day buñ ca waxul diwaanu Kaolack dina tàng jër, ndax nag Ahmed Youssouf Bengelloune moom mi nga xam ne nee ñu moo am ndam la, Pape Mademba Bitèye dafa dugalu recours. Moo taxit coalition ànd nawle ak ànd liggéey fas nañu yéene amal doxub ñaxtu niki tey ci ngoon foofee ci diwaanu Kaolack. Le mandat ne ma waxtu wa ñuy installé maire yi, ku ci nekk di déroulé ngir xam sa programme. Masali moom ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Karim Meïssa Wade. Masali ne Ousmane Sonko ma ni woon du liggéey ak nguur, dem na nekki maire war a bokk liggéey bi ak nguur. Loolee waroo lool ak i kàddoom. Khalifa Ababacar Sall ñu def ko ak maire honoraire. Mamadou Lamine Massaly ne la waroon kay Khalifa Ababacar Sall jamono jii mooy mu jébbal ñu la mu jëlee woon ci caisse d'avance bi te muy alalu askan wi. Karim Meïssa Wade ak Barthélémy Dias, Massaly ne dañoo war a wuy ji yoon, ndax Karim moom koppar googee ñu koy jiiñ état bi da ko soxla ngir mën ci suqali askan wi. Réew mi ko di jéene waxtu woowu day moom Ousmane Sonko ma ngay liggéey, te xamle na ni fii ak ayu bés bii ñu jëm dana déclarer nag patrimoine di am amam of nag, te képp koo xam ne ab sénégalais nga bëgg ko mën ngaa xam am amu Ousmane Sonko. Libération yéene kaay ne ma yemu ca de, Ousmane Sonko day naka lañ ko tabb maire bu Ziguinchor mu tàmbalee liggéey ba. Xamal na conseillers municipaux yi nga xam ne bëggub nguur dong moo leen fi andi, duma leen may dara, liggéey rek ngir Ziguinchor. Yamu ca moom Ousmane Sonko day dafa jël tali yi nga xam ne dañ ko duppe woon tubaab ya ci Ziguinchor mu andil ko waa Afrique. Laas yéene kaay xamal ma ne Aminata Touré day ma ngay waxi dëggam ci élection locale yi, waaye tam législative yi nga xam ni fa lañ jëm. Ci njàng meeg njàngale moomee, Tribune yéene kaay xamal ma ne Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, xamle na ni ndaje bi ñu war a amal ak gouvernement gi niki ëllëg su dee déggoo amu ci, njàng meeg njàngale mi dina gën a suuxandi ci réewum Sénégal, te boo moytul sax njàng nag moo dul amati. Libération ne ma ba tey ci ndongo gay gi nga xam ne dañ ko fekk ñu faat ko ci wotoom ca Cambérène, Basiiru Caam day saa yu xëyee di gën a dugg, fekk nañu deretu nit ca këram, bañ ko laajee dafa ne bu xar la. Enquêteurs yi defi test gis ni deret ji deretu nit a. L'Observateur ne tey laa lay nettali nag naka la coow li demee gannaaw ba nga xam ne enquêteurs yi léegi ñu boucler seen enquête. Moom ndongo gay mii dafa demoon kër Basiiru Caam ngir fayee ko 6 million. Gannaaw ba mu duggee ci kër gi ci la coowoo.
Dox diggante ñoom ñaar ba jàppante am ca. Mu jël ab gaz daal di koy pompe Ndongo. Gannaaw bi la ko xoj ba Ndongo daal di faat, mu daal di xotti njegenaayam, jël coton ba nekkoon ca biir sànc bakkan ya ngir bañ deret ja tuuru, jëlub darab ca néegam, muur Ndongo teg ca biir néeg ba, jaare fa dem marché Caaroy jëndi ay sac plastique ngir mën caa dugal néew ba. Ci yoon ba la sànnee téléphone portable Ndongo yi ca Malibu. Gannaaw bi guddi la ñëw jël néew ya dugal ca sac ba, wotob Ndongo ba gaare woon ca buntu kër ga, mu ñuux ca néew ba. Dawalam baaxul, mu tàmbalee dawal woto ba. Ca dawal ga yegg si ba Cambérène, ca la fëlee ab woto boo xam ne dafa doon xaar client gum doon yóbbu aéroport international Blaise Diagne. Daxante ba mujjee borom oto ba mu fël daal di koy dab. Moom Basiiru Caam mii daal di fay bàyyi caabi woto ba, wubbi woto ba daal di daw. Borom woto ba rocci caabi ja yóbbu ak batterie woto ba, te xamul ne néewang ca biir woto ba. Ba néew ba feeñee, ca la dem police defub déclaration, xamal nag police ka mu gis kan la. Te ban ko saytoo, Basiiru Caam lay nuróol, te la mu soloon di yërëb capuche ba fekk nañ ko ca kër Basiiru Caam. Fekk nañ fay darab boo xam ne fees na dell ak deret ak njegenaay ba nga xam ne ca la dagg génnee fa coton ba. Takk der yi dem nañ ba gis sax jaaykat bi nga xam ne moo ko jaay sac plastique ba. Waaye terewul ba tey bas te njëkk mooy présidentielle yi, moom Macky Sall moom daf ne ko Bougane Gueye Dany yow doo bokk, ñu kale ko. Ñu bokk ci élection yu njëkk muy élection locale yi ñu génn, te kat dàqal nañ leen loo xam ne jege na 92 ci ay liste. Terewul bokk nañ ci élection yooyee am ca ak ndam, ndax seen ndam lii yéene kaay bi ne ma ëpp na ba Macky Sall njëkkoon bokk 2009 ak partem. Waaye jafe-jafe yi neen la ñuy dund ñoom waa coalition Gëm sa bopp. Bamba Fall ma nga xam ne wóolu woon nañ ko, jël na seenu mandat ak seeni conseiller jébbal président Macky Sall. Daawur Ñaa Njaay ma nga xam ne jiitaloon nañ ko ca Pikine, jël seeni conseiller kompaloo ak ñoom jébbal Timbo. Yéene kaay bi ne ma loxol Macky Sall jógu ca de. L'évidence ne ma Bougane day exploit bi mu am ci élection locale yi tax na nag dëgg dëgg dugg na ci réalité politique, ña ngi koy galgal ak di ko njàmbaas. Las yéene kaay ne ma moom Bougane day xamle na ni résistance rek taxaw fipp ci fitna yi nga xam ne Macky Sall mi ngi ko koy teg ngir bëgg a sayal mouvement bi naxasaayal ko. Tribune ne ma en tout cas transhumance bi Bamba Fall day njëkkeewu ko te yaakaaruma mu mujjee ko. Idrissa Seck gisoon nañ ko fi, Modou Diagne Fada ak Balde, Moussa Sy bu Parcelles ak ñeneen ñoo xam ne ci liste transhumance yi lañ bokk. L'Observateur ne ma Macky Sall day ci transhumance gi nga xam ne teg na ci loxoom ñaar mënees na koo technique yi laaj, ndax Macky Sall mii ab nappkat la bu aay lool, waaye tam koo xam ne buy politique seetu ci lenn na am la mu bëgg rek. Yéene kaayu Futur Média bi ne ma amagu ca ndam de transhumance bi, wala bu ko ci amit bareegul. Expérience yi mu am ci Idrissa Seck, am ko ci Banda Diop, am ko ci Moussa Sy te neexul lool, ndax daf leen xëcc andi ci ñoom. Terewul askan wane ko ña nga xëcc andi ci yow, taxul ñu woteel la. Mel ni sax ku sanctionné président Macky Sall foofee ñooñee nga xam ne ay transhumant lañ, dañoo mujj ñàkk seenu gox. Ñenn ñi nag bii mooy guléet ñuy ñàkk. Terewul yéene kaay bi ne ma président day jëli na Bamba Fall. 24 heures ne président dafa mel ni nag yore ca gël guy ci lépp luy xew ci réew mi. Lii nag daf koo def aku yitte, moo taxit ma ngay saax-saaxee moominu askan wi ngir yokk doole. 24 heures ne ma président dolli cere yokku ñeex daanaka mooy yitteem, ndax Bamba Fall keroog ba ñu ko laajee dafa xamle ni dama waatal président Macky Sall ne ko soo ma jàppalee ngir ma suqali Médina dinaa def lépp loo xam ne bëgg nga ko ci man. Yéene kaay bi dama kon kay président Macky Sall dafa jël sunu moomeel di ci waxaale ak gaa yi di suñu alal, naa leen defal lii ngeen ñëw ci man. Waaye tam ñi nga xam ne ñoo yor maire yi des na andik laaj ci ñoom, mbaadu dañoo jël maire yooyee di ko waxaale ñoom it, sàkku ko nag ba am ko, def ko arme goo xam ne dañ ciy tiital président Macky Sall ak di ko xoqatal ngir mu jébbal leen ay neexal. Direct News ne maire yëpp day bendu ci maire bu Touba, gaa yi jëfee nañu ndigal Abdou Lahad Ka moo fa toogaat. Jaroon nay élection am déet, loolee la Direct News samp ni ki laaj ni ki tey. Source aane ma foofee ca Géejawaay conseil municipal bi day daañu ko fa taxawal tey, waaye nag xeexoo bu miti moom moo am. Yewwi Askan Wi am nañ ci 39 ci conseiller, 37 waa nitu Benno Bokk Yaakaar yi am ko. Ahmed Aïdara ak ki gaayam bi nga xam ne moo jiite mairie ba ña ngay def seen kéemtalaay kattan ngir yokk seeni conseiller, mën na it ami dogal ca boobule mairie. Waaye Benno Bokk Yaakaar ña nga yor seeni malet de, kuy ëppale conseiller tey daañu ko xam ca Géejawaay. Critique yéene kaay ne ma tey ji it Soham Wardini ak Barthélémy Dias daanu weccoo ay lenge, waaye weccoo goo xam ne du neex ci xol, rawatina gu Soham bi nga xam ne dafa jàpp ne dañu koo war ci biir Taxawu Sénégal. Le mandat ne booba day Macky Sall bopp baa ngay rëj-rëji, président mi ngi ci guddi gu bër setagul ndax jafe-jafe yu bari ci réew mi rek. ASP ña ngay doxub ñaxtu. Critique yéene kaay ne ma 30 ci ASP day yóbbu nañ leen ci kanamu procureur foofee ci diwaanu Kolda. Le mandat ne ma gannaaw ASP yi, jàngalekat yi ñu ngi ci grève goo xam ne jeexagul. Ànd sàmm jikko yi nag war a amal ab doxub ñaxtu ngir aaye fi ngóor jigéen ci réew mi. Tribune ne ma ci wérgu yaram waa ànd gësëm ñoom it daal dinañuy déposé après avis, soo moytuwul daañu amal grève te du yàgg dara. Réew mi ko dajee ne Macky Sall day yitteem jamono ji moom moo di nag falu premier ministre, waaye am na galgal gu nekk ca biir. Sud Quotidien ne ma Macky Sall bëgg naa fal ab premier ministre, waaye jafe-jafe ya muy jànkonteel mooy kan la koy fal, waaye tam équipe ba muy àndal, ndax Macky Sall nag jamono ji am nay enjeu yoo xam ne ma ngi koy xaar ci wàllu jafe-jafe askan wi, waaye tam ci wàllu xëy meeg yeneen. Te Macky Sall neexul ba neexul, suy fal bëgg na askan wi suqaleeku, waaye tam ci wàllu électeur bëgg na ci côté Mu yokku ci it ku koy wuutu foofee it ma ngi cay xalaat lool moom président Macky Sall. En tout cas, Dakar Times mi ngi may xamal ne daal dinay gata jàngalekat yi. Moom président Macky Sall neexal na leen ba maar day taxali ngir ñu bàyyi grève bi. Le Soleil yéen kaay ne waxtu woowu day suñuy doom la ca ëpp ña nga ca l'école privée ya, ndax nag mooy saafara jafe-jafe yi nga xam ne njàng meeg njàngale mi mi ngi koy dund ci réew mi, wala it ay naxee mbaay la ñoom l'école privée yooyee. Le Soleil yéen kaay tey dafa xëy samp ci laaj. Le Quotidien ne ñoom jàngalekat yi day seen biir sax dañoo jubootut faf. G5, G2 ak G7, ku nekk dem na sax boor ngir ñaxtul sa bopp. Le Quotidien ba tey ne ma Balla Moussa Daffé day ma ngay artu Salif Sadio, xamle na ni du moom moo war a wax ci turu Casamance. Libération ne ma ñaar ci coow ngii de fay ko du yomb, muy xale ba nga xam ne du dégg te mënta wax, te amoon 16 at, ñu weele ko bésu finalu Coupe d'Afrique ba te jubilé ba la ko juróom ñett ci xale yu góor jàpp yóbbu ci ginnaaw almeer ak bâtiment, wuyale ko ba bëccëg gi lañ ko daal di sànni ko deretam. Ñan ca jàppoon juróom ñaar dañ leen bàyyi ndax ne ñu amuñu ay preuve na ñoo violé xale bi. Libération ne ma Basiru Thiam mi it mi ngi ci guddi gu bër setagul, ndax takk der dañoo njort ne moom moo rey Ndongo Gueye mii ñu fekkoon ci wotoom ca Cambérène. Autopsie bi nag xam ne na ni Ndongo dañu koo jamate laataa ñu koo fat mu jaare fa ñàkk bakkanam. La dugal Basiru nag moom moo di téléphone am ban ko xoolee fanu sànni téléphone Ndongo Gueye ca Mali bu borne na fa, ca Cambérène fa néew Ndongo Gueye feeñee ca wotoom it borne na fa, te moom ba ko enquêteurs yi laajee dafa ni waxtu woowu ma nga doon nelaw. L'Observateur ne bu leen fàtte nit coronavirus ci sukuraat. 24 heures yéene kaay xamal ma ni Kalidou Niass xamle na ni Bamba Fall dafa jël paaka daal di koy jam dëgg ci digg ginnaaw Bougane Gueye Dany. Coalition ba nag jëloon ay moyens ya war jàppale Bamba Fall ngir mu am ndam ci élection locale yi. Bamba Fall nag boole mandat ba nga xam ne waa Gëm sa bopp ñoo ko joxoon ak waa Médina, roñ roñeeg moom nip xorondom, jébbal ko président Macky Sall ne ko yaay buur. Yéene kaay bi ne ma Bamba Fall day li feeñ rek la la nëbbu dee ëpp fuuf. Ay conseiller Pikine yu Gëm sa bopp ak itam ca diwaanu Tëngéej, ñoom it daanaka roñ roñi nañ dem ca président. Lii nag yéene kaay bi dupeeku ab yekkale politique. Le Mandat xamal ma ne Bougane Gueye Dany day loo ci mënti déggit moom moo di daal dina ni jël paaka nag jam ko ci digg ginnaaw gi, te kenn defu ko kudul Bamba Fall ak i conseil yoo xam ni ñi ngi diggante Pikine ak diwaanu Tëngéej. Bamba Fall tuur na yekkuk waa Médina. L'Observateur ne Bamba Fall day def na la mu bëgg a def, bam ca nuppee xam nga lum ca tegam sama fou de ça. Critique yéene kaay daal di xamle ni Bougane Gueye Dany day ma nga taxaw fa mu taxawoon rek, fa mu taxawoon ak yaakaar ga mu amoon ci réew mi ak ñetteelu candidat Macky Sall bañ a am foofee, ma nga fa taxaw ba nuppi. Terewul nag gaa yaa ngi koy jam ca ginnaaw. Bamba Fall bàyyi na ko war ko dem ca Macky. 10 conseiller ca diwaanu Pikine war nañ ko, ay conseiller ak itam maire ca diwaanu Rufisque bëgg koo war dem ci président Macky Sall. Grand Place ne laaj bi samp kay mooy ndax président Macky Sall waajul liquider Bougane Gueye, ndax gannaaw Bamba Fall, Daawur Ñaa Njaay mi nga xam ni moom la àndaloon ànd naag 10 conseiller yu Gëm sa bopp dem ca Benno Bokk Yaakaar. Maire bu Rufisque Ouest Alioune Mar xam le na ni boo moytul dana bàyyeekoo Gëm sa bopp dem fekk Ismaïla Madior Fall ak Seydou Diouf. Alioune Mar ne waxtaane nañu ville bu Rufisque, waaye waxuñu waxu dem ci Benno Bokk Yaakaar. Laaj bi samp kay moom moo di lan moo tax dëgg-dëgg président Macky Sall te gëtam ci Gëm sa bopp. Direct News ne xanaa xamu leen ni moom président Macky Sall day la waykat wane woon bu ma wiisee damay jam. Moom Macky Sall mi ngi jam te boo moytul du rate Bougane. En tout cas, président Macky Sall guuxal na ko mer goo xam ne daanaka dogot dogotee ab coalition dong la ci jublu. Bamba Fall moom ca Médina ba nga xam ni Benno Bokk Yaakaar dañ ko fa bëggoon génnee daqe ko fa, foofee la daal dina leen ñëw leen yéenay sama waay ànd ak ñoom. Président Macky Sall def ko fa ab ministre conseiller moom Bamba Fall. Direct News ne ma ba tey jëfu Bamba Fall gii tax na ba ay militant am ca Médina day xamatuñu lu ñuy wax, gàccee ngi leen di bëgg faat ak yaakaar gu yànkeeku. Yéene kaay bi ne ma moo tax Bougane war a xam ni président Macky Sall dëgg-dëgg su bëggee dafay fuqati du tàggoo. Tribune ne ko président Macky Sall it war na am ay njàngale yoo xam ne war na ko am ci élection locale yi ak yeneen élection yoo xam ne am na ci réew mi, ndax itam képp koo xam ni ab transhumant nga, askan wi joxoon la sax mandat, nga dem jébbal mandat ba président Macky Sall, bu élection ñëwaatee gaaye sanctionné nan la. Yéene kaayub dee média bi ne ma président Macky Sall laataa muy jël Bamba Fall waroon naa laaj Idrissa Seck ak ñamu àndal. Moom président Macky Sall laataa muy jël Bamba Fall waroon naa laaj Moussa Sy ak ñamu àndal. Moom président Macky Sall laataa mu doon négocier ak Bamba Fall di ko def ministre conseiller waroon naa laaj Banda Diop, waroon naa laaj ay mudda ak ñeneen ñoo xam ne daanaka jëloon nañ seenu mandat roñ roñi ak moom dem ci président Macky Sall. Askan wi ne leen bëggatuñ leen ndax lañ leen joxoon da ngeen ko jox kañ bëggul. Macky nag tribune ne ma jébbal neexal gu duun Bamba Fall, fàtte nag ña nga xam ne ñoo ko jàppale woon ca ba muy metti. Macky Sall wor ay ñoñam, Bamba Fall it wor ay ñoñam, ndax Medina tey tribune ne ma Macky Sall mi Bamba Fall jox mandat bi day wotee luñ ko. Yéen kaay bi dee média bi ne ma loo ci mënti dégg war gi daal sakkan na lool, ndax ca Pikine Daawur ñaa Njaay ci boppam moo dem détourner ay conseil yu Gëm sa bopp. Las yéen kaay ne ma élection yii yu législative yee gën a dàq yëpp ña ngi koy waajal nag, ndax nag révision exceptionnelle bi yéen kaay bi ne ma dina am 7 fan ci weeru mars. L'évidence yéen kaay ne ma ca gent kaay arrondissement bu Paoskoto foofu day maire bu yees ba moo moytul nguuram du yàgg, ndax dañoo gis ne ab Casier judiciaire la am. Vox Populi daal damay xamal ne njàng meeg njàngale mi day mi ngi ci crise, waaye nag inspecteur d'académie bu Guédiawaye ma ngay xamal ne tiitaange daal jamono ji waraguñu gànna seen ne ñoom techniciens yi am nañu xarañteef daal di dabu lépp loo xam ne ndongo yi jot nañ koo ñàkk, ndax jamono ji nga xam ne grève yi ñi ngi am, ñi ngi nag soobu ci situation boo xam ni même bu grève bi continuer, njàngale mi daañu xool nes ko daboo. Sud Quotidien ne ma société civile bi day ma ngay àddu ci coow li nga xam ne am na diggante gouvernement ak syndicat jàngalekat yi. Ñoom société civile nag xamal ñaari parti ne yi ndongo yi dañoo war a jàng, tey dañoo war def kéemtalaay kattan ba njàng mi wéy ci réew mi. Source aane ma Mamadou Talla mi nga xam ne day moo yor njàng meeg njàngale mi daal dinay àddu ci crise bi, xam leen ni dibéer gii war nañu dajeeg jàngalekat yi, te boo moytuwul ab déggoo dina am ci seenu biir. L'As Quotidien ne buñ paree ci njàng meeg njàngale mi, nañu wax ci dunduk askan wi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Entreprise yu bëri ci réew mi ñu ngi sukuraat ci réew mii, xiif lekk nekk fi doom bu góor, jafe-jafe yi am ci biir kër yi ci diggante facture waaye tam lu ñu dundee. Le Soleil yéene kaay ne président de la République ak nguuram ñaar day taxaw ci seenu kanam. Benn bi mooy teggi taxi yi, waaye beneen option bi mooy subventionné njëkk yi. Dakar Times ne booba day ci diggante Afrique ak France ña ngay négocier. L'Observateur ne moo ne day diggante Mali ak Sénégal boo moytul day juboo léegi mu am ca, ndax Macky Sall ak Assimi Goïta wax nañu ci téléphone. Libération yéene kaay ne ma mënoo daaneel te waxoo ñaawteef gi nga xam ne fekk nan waa ji ñu def ko ko ca wotoom ca Cambérène. Ndongo Gay lay wuyoo, ab bijoutier la. Loxo yi la ñu jël takk ca gannaaw, jël tànk yi daal di takk, sol cib saaku faat. Yéene kaay bi ne ma 15 ci weeru février la réeroon ak tey, te ndongo mii dañoo jël ay mbir yoo xam ne nuroo nag paaka, daanaka jamate ko ci yaram bi yépp, daal di dem ba ci siège ci ginnaaw ci wotoom, tëral ko fa ndànk. Koo xam ne nag daanaka propagande moo ca am, ñu siiwal ko, gaa yi yëg ko, mel ni daal ku bëgg a weer sunu jàmbaar yi. Sud Quotidien ne sunu jàmbaar, sunuy soldaar, sunuy jàmbaar ñu ñuy aar, sunuy jàmbaar yi day niki démb daal dinañ leen di libéré, waaye libération gu doy waar, ndax seeni gilet pare-balles, seeni casque, waaye tam lépp loo xam ne yoroon nañ ko ci munition nangu nañ ko. Tribune yéene kaay ne ma sunu jàmbaar yi day jàpp nañ leen, juróom ñaar la ñu woon, waaye teggi nañ leen loxo. Gaa yu CEDEAO yi nag ñoo wax ak Salif Sadio baa ko ba mu nangu ne dina bàyyi sunu jàmbaar yooyee. Salif Sadio gannaaw ba ni bàyyi jàmbaar yi moom nekk fa woon, waaye nag suñu takk der l'armée bi bàyyi nañu xel lool bàyyi gi nu bàyyi suñu jàmbaar yi, waaye tam anam bu ñu leen daal di bàyyee. Yéene kaayub dee média bi ne ma terewul ña nga xam ne ñooy gupp garab yi foofee ca Casamance duñu leen may jàmm, duñu leen may salaam. Tey la waalo aay ci dëggkatu garab yi. L'Observateur ne ma nguur gi kay mujj naa négocier ak MFDC ba ñu bàyyi suñu soldaar si, waaye la ca yéeme mooy ñoom rebelle yi day seeni arme de guerre doy na waar. Loo xalaat ci xeetu ngànnaay gu kéem taana yor nañ ko niki démb. Lo mandaane loo ci mënti déggit, jàppal ni seen bakkanit mu ngi ci xottu gerte de, ndax dil ba nga xam ne am na ca jamaa wert wa di garab ya nekk ca Casamance, soo moytul léegi mu kalaate. Booba élection locale yi jeex na, ña ngay installé maire yi. Tribune yéene kaay ne ma ca Foundiougne maire ba lakk na, ñu daal di fay teg loxo Lamine Ndiaye mi nga xam ne moo doon leader, nekk tête de liste bu benn coalition ci élection locale yi foofee. Libération ne ma waxtu woowu ca Géejawaay de seddoom suuf moo fa am. Gaaya nag laataa ñuy dem caxat-caxatee nañu suufas Géejawaay gi ba mar day taali. Conseillers municipaux yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ca commune yeeg département bu ville ba, ñoom ñëpp ku ci ne am nga ca parcelle, ña bokk ca nguur, ña bokk ca opposition, ku ci nekk nag ci suuf jox nañ la sa notification am sax suuf. Agent municipaux yi nga xam ne ñoo fa des ci Géejawaay day ñoo mer ba futtu, ndax nee ñu séddalim bukki lañ ko def, bii bukki bii njuur bi sàmb. Source aanema kaay ma leeral la sunu gaynde yi nag fan lañ leen di compal as suuf ca diggante Ngor ak Almadi. Ab titre foncier la boo xam ne 800 hectare la, 120 njaboot yanu nangu woon seenu kër sa Tobago, foofa lañ leen di jox suuf. Waaye projet immobilier bu rëy biñ fi doon coow bu CDC it foofee lay amee. L'évidence yéene kaay ne ma kan mooy doon premier ministre? Mbaadu président Macky Sall dafa gis ab meseem. Critique yéene kaay ne ma en tout cas moom Amadou Ba, poste premier ministre bi day mi ngi koy romb nii mu koy xool te munu cee jot. Dakar Times ne ma.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.